Waay féexal sab xol, ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.
Ngir ñoŋal seen dundin bés bu ne, Eric Favre Nation ubbi na ay buntam fii ci Sénégal ak ay large gamme de produits yu wër àdduna wërngal këpp. Ñu saytu ko ci laboratoire français yi gën a mag. Moo xam da nga bëgg a yokk sa masse wala dindi sa graisse, mbaa sax nga bëgg a yokk sa cawarte, yokk sa ngóora ci sa néegu sëy, daw leen gaaw consulter suñu site web www.ericfavre-nation.sn wala nga woote ci suñu numéro commercial bi 78 689 33 98. Ñoo ngi fii ci Dakar, Olympique Club, ci yoonu Corniche Ouest bi.
Ñoom it ñu jàpp ci di liggéey guddeeg bëccëg, ñi ngi ci. Ma leen di gërëm bu baax a baax a baax, di gërëm Sénégal yëpp. Waaw, Modou, kontaan nañ trop, wallahi lazim, waaw.
Macha Allah, le fait que ñu seeti kilifa muy liggéey ak yow te bari nañ sa morom yu muy liggéeyal, mu cité sa tur ak sa turu ku mel ni Makan Mbeng, apprécier seen liggéey, nangu ko bu baax a baax a baax, kane lim leen liggéeyloo def ngeen lu ko triple, loolu lan lay def ci yow?
Waaw, am mbégte lool. Xam nga, su fekkee ñiy liggéey comme li ngay def bari nañ lool, nekk producteur, ñu tànn la, tànn say nawle, jox la benn produit, danga cee war a wane jom, war ci fulla ak fayda. Mën naa ne la bi màggal gi desee 20 jours lañu wàcc ci terrain bi. Waaw, ànd ceeg sama doom Demba Ndiaye, wàcc ci terrain bi, nekk ak di foncer téléphone yi dàqe pour ñu gën a volonté wu pour liggéey ci boisson bi. Waaw, avant loolu nag, làmb ji lépp lu ñu waxante woon ak moom ci événement yi def nañ ko, te liñ ko doon defee suñ bopp lañ ko doon defal. Xam nga, Père As, xol bi dafa yaatu, nit ku baax la te xol bu rafet la yor, ku mën a partager. Ku mel noonu boo ko amee da nga koy fonk fukki loxo ak juróom. Yàlla xam na ne boisson bi dañ ko def comme lu ñu moom, te incha Allah rabbi liñ ci war a wane yépp wane gun ko, ndax dañoo bëgg dem ba Sénégal yépp di consommer boisson originale ak Cobra bi. Ndax li gën a doy waar mooy muudu dafa yomb ba pare dafa neex. Xam nga, gars yi dañuy indi boisson seeral ko, yaa ngi dégg, kii indi ko def ci xéewal goo xam ne sénégalais yépp a ci gis seen bopp. Loolu laa bëgg, sénégalais yépp ñu dem ba ñëpp di ko consommer, amul kii amul kaa. Waaw, liggéey boobu lañ yor, te père lim ñu sante ñun ñoo ko war a sant, ndax nit ñu bari nañ trop, mu jël marketing bi jox ñu, loolu dafa fort ci ñun. Kon lépp luñ defal, luñ ko defal rek xeeb nañ ko waaye.
Macha Allah. Beneen bi ci topp tamit, duma la laaj rakk yi, parce que rakk yi gis naa ko ni ngeen di dundee soo amee événement ak soo amul événement, boo ñëwee sax doo xàmmee lan ngeen bokk. Mais aussi tamit sa diggante ak Amad Dia, Dakar ba Touba, fu ñu ñëw rek dañ koy fekk. Des fois buy vocal sax ñi xamul dëgg dañ naan Assane Ndiaye la.
Waaw, non, Ama Dia, li gën a fort mooy fu mu nekk micro fuñ ko dénk mu ne Assane Ndiaye sama idole. Xam nga loolu dafa fort. Cobra baa ngi nii, boo xëyee suba teel boo ci boo ko nee taf cocc ngay def. Ama Dia day sonn ci man, du taxaw sax ne ma Assane jox ma, su ma yeexee def moom mooy def. Tey bi muy ñëw si màggal bi, yàlla xam na ne ay teraanga yu bari la fi indi, barki Serigne Saliou. Yaa ngi dégg, ay xéwal yu baax yoo xam ne màggal gi yëpp koy ñëpp koy soxla, mu indi ko. Kooku jàmbaar la, kenn la si man. Xam nga ñoom El Hadj Ndiaye, xam nga di ma envoyé ay xaalis, jël ay teraanga def ci. Moo nekk nii, El Hadj Ndiaye mi moo nekk nii toog, nekk jàmbaar. Lépp lu may liggéey Dakar, su ma amee manquement sax dama koy téléphone ne ko El Hadj lii laa soxla, ñu gérer loolu rapidement. Xam nga ñoom Mamour, sama frère yi, sama rakk yi. Xam nga li gën a neex mooy jubóog say mbokk, say doom, say rakk, ñëpp taxaw, loo soxla ñu ñëw jàpp ci. Kooku muudu jàmbaar rek nga war a def. Maa ngi leen di gërëm, ñaan ci yàlla ak Serigne Saliou, lépp loo xam ne war naa ko def ci ñoom rek, yàlla suturaal ma ba ma def ko ci ñoom.
Allahumma amin. Kenn ku ne xam na ne tamit Le 23 juillet nga war a tëgg Mbay Guy gi ak ki nga xam ne mooy Moussa Ndoye. Le 27 juillet, samedi. Kenn ku ne xam na ne combat boobu mu jéewul am, mais xam naa ne fi nga ko jàpp sax moo gën a neex, parce que d'ailleurs gis naa ci ay combat yu taxaw yoo xam ne moom ay phénomènes yoo xam ne am na ñu leen doon dig ay grand combat. Assane, lan lay waajaat ci tàkkusaan googu, drapeau Abdou Aziz Ala Ndiaye?
D'abord le 10 novembre la. Waaw, ñu indiwaat Mbay Guy gi ak Moussa Ndoye. Mu nekk événement boo xam ne suñ borom moo ci bëgg gën a jàpp, moo ci wanewaat boppam, gën cee feeñal suñu yéene. Samedi lañ amoon, Yàlla defal ñu am dimanche. Te làmb nag, Moodu, waaw, làmb nag buñ koy wax dimanche moo tax. Waaw, wax dëgg Yàlla dañ ci sant suñ borom bu baax. Olof Njaay dane Yàlla buy yàq day buy defar day mel ni day kuy yàq, mais ak ay dëgg. Waaw, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax nag, ndax bis boobu dañ koy waaj bu baax a baax a baax. Comme li nga wax sànq rek, Yàlla dañu defal nit ñi ne ci làmb, muy mbër yi, muy amateur yi, ñu yéene ñu. Boo gisee Moussa Ndoye bi Moussa Ndoye amee taab, Yàlla xam na ne Sénégalais yi fun la ñuy wooyee, mais lépp luñ seen woon ca bis ba, Yàlla defal nañu ko ba pare, ñu am beneen bis, ñu desal macaat bu wóor. Kon xam nga loolu sant Yàlla. Mais nag bi ñu andee Moussa Ndoye Mbaye Guy gi le 10 novembre ba pare, am na deux spéciales yu ñu ci war a def, ñaar yi taxaw nii taxawagul, yi taxaw nii àggagun ci deux spéciales ya.
Yi taxaw nii ci bis bi la.
Yi taxaw, waaw, Douglas 2, Sentel Junior.
Saa Yaraax, Modou Anta.
Saa Yaraax, Muudu Anta. May taxaw ci Muudu Anta tuuti. Ma nga Amérique. Daf ma woo téléphone ne ma damay retourner si làmb ji.
Modou Anta bi def MMA.
Waaw, bi def MMA, moom dan dafa am na moyen boo xam ne nee na man maay produire sama bopp. Ne ma 10 bolok yi moom man maa koy jëndal sama bopp, waxuma lu ma autorité yi jëndal. Dama laa bañ a wax benn lim bi te du ma ko jënd, mais 10 yi moom maa ko jëndal sama bopp, ndax damaa bëgg a wane sama bopp arène nationale. Ma koy nuyu bu baax a baax, ndax mënoon na fi gis yeneen producteur mu woo leen, mais daf ma woo ne ma sa bis ci laa bëgg a bëre. Mais loolu nag jar na góorgóorlu. Am bis ku nekk ne da cee bëgg a bëre. Kon boo amee bis da nga ko war a defar ba mu rafet. Ma ciy gërëm mbër yi, di ci gërëm Sénégalais yi, ndax mbër boo ñoom ñoo lay woon ne bis bi dama cee bëgg a bëree, dama ci bëgg a wane sama bopp. Man nag sama bis dama ciy sonn, dama ciy def média bu doy, jaay mbër yi, jaay produit yi, Sénégalais yëpp yàkkamti bis ba. Moodu Anta saa yaraax, xam nga saa yaraax li muy traîner, yaa ngi dégg, mu nekk ndaanaan, mën a mobiliser, te ku am kàddu la. Nit woo na ma ne ma mbër bii nga tëgg ku am kàddu la, te gars yi moom noo mel rek ñu wax ko. Ah, yaa ngi dégg, rendez-vous bi daal le 10 novembre la. Ci kàttanu Yàlla dañuy ñaan Yàlla ñu egg ci ak jàmm, mais buñ jógee màggal
Commencé ngeen.
Dinañ fa def taxawal combat yu neex, incha Allahu rabbi.
Ñaari spécial.
Foog ñu noppul tuuti nag, waxtaan ak mbokk yi, wax ak famille bi, gars yi ñu may ñu 10 jours rek ñu noppalu. Mais buñ ñëwee, incha Allah rabbi, dinañ taxawal combat yu neex yii ñu taxawal yëpp àggagoo ci spécial ak avant spécial. Maa la wax loolu.
Mu teel a leer. Fi ñuy jeexale mooy drapeau Abdou Aziz Ala Ndiaye, foofu la ñuy jeexale. Kóllëre gi lan la?
Waa ko sama frère la, Aziz sama mag la, sama xarit la. Des fois ma wax ci moom ak yéene am sax ñu ciy mer wala am ñu koy gisee neneen, mais kooku sama frère la. Lu ma wax si moom rek daa nekk ci man, du ma si waxantu. Dafa may jàppale si côté yëpp. Fu gën a metti la Aziz di ñëw taxaw. Kon bu ma amee bis bu mel nii, dama ko koy jox. Su ma amoon bu ëpp bii, dama ko koy delloo. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax, sama frère, sama xarit, sama DC, sama patron. Maa wax loolu, sama xarit la. Maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax, te di lancer appel rek waa làmbo. Yàlla dafa nuppi, Yàlla dafa pare. Nan yeneen te jàmm, te Yàlla li ma war a am Modou Anta mënuma koo xañ. Kon nan yeneen te jàmm, di wax jàmm. Mais ñu dékk la micro ngay xuloo wala ngay wax lu ñaaw, Baaxul te dafiy des. Dafiy des. Nan yeneen te jàmm doxal làmb ji, ku nekk mën nga ci wane sa bopp te doo yàqal kenn. Nañ gën a produire làmb, gën ko téye. Bala ngaa xam làmb nga tukki, nga génn Sénégal tukki, ngay xam làmb doole bi mu am. Kon fi mu amee doole nag, nañ ko fi jàpp, rafetal ko fi, xam nga, duge ko marché.
Macha Allah, Bawol, kontaan naa si yow bu baax.
Waaw, ma lay gërëm nag, di nuyu sama frère Lamine Seck. Mu ne Alaaji Lamine, nit ku baax, nit ku gëm boppam, nit ku man lu muy def. Maa ngi koy nuyu, di ko siyaare bu baax a baax, di nuyu waa Lutte TV yëpp. Di remercier nag sénégalais yëpp encore, Modou, ndax doomu aadama boo nekkee ndaw ne ci réew, foo jaar ñu lay bége, ñii di la envoyé message ci diaspora bi surtout, di la bége, di la encourager. Boo toogee war ñu ne gërëm, nuyu leen bu baax a baax a baax a baax. Donc yàlla na Yàlla def jàmm. Ñi màggal si, yàlla na leen Yàlla yóbbuwaat ci jàmm, indi leen ci jàmm, yóbbuwaat leen ci jàmm. Mais nag ci suba Amadia daf ma tàgge benn xale bu ñuy wax Brise de Mer. Maa ko njëkk a tëgg grand combat mook Boy Niang. Donc maa ngi koy jaale ay mbokkam, ñaanal ko ci barki Serigne Saliou, Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana. Am na benn xale buñ ne dañ koo rey Pikine. Bi ma ko déggee dama am lu ma metti torop. Xam nga, jeune bu toll noonu, xale bu ndaw nekk ci buntu àddunaam, ñu éliminer ko noonu, ñaaw na. Mais nag dañuy ñaan Yàlla yoon def liggéeyam, te Yàlla na ki ko def, Yàlla na ko Yàlla weer, ndax lii rafetul ci réew mi. Am na yoo xam ne yenn image yoo xam ne rafetul, te ndaw ñi nañ gëm seen bopp, xam ne dëkk bi ñoo ko moom, ñoo ko mën a defar, ñoo ko mën a yàq. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi. Ñu ngi ñaan ci barki Serigne Saliou ñu màggal si waat déwén ñun ñu ñëpp ci jàmm. Jërëjëf.
Macha Allah, mi ngi noonu, Assane Ndiaye lan dalaloon, njiital Bawol Production, njiital Bawol TV. Léegi sax bu ma neexee boole ko ci njiital Cobra wala original. Mbokk yi, ñu am mbégte ak contentement di leen jox rendez-vous nag le 10 novembre, incha Allah, ci arène nationale bu Pikine, ci diggante Moussa Ndoye ak Mbaye Gouy Gui. Pour l'instant Douglas 2 ak Sentel Junior, Modou Anta numéro 2 wala Modou Anta Junior ak Saa Yaraax. Di leen jox dig daje ba beneen yoon, incha Allah. Jërëjëf.
Ay waay, féexal sab xol, ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.
Ngir ñoŋal seen dundin bés bu ne, Eric Favre Nation ubbi na ay buntam fii ci Sénégal ak ay large gamme de produits yu wër àdduna wërngal këpp. Ñu saytu ko ci laboratoire français yi gën a mag. Moo xam da nga bëgg a yokk sa masse wala dindi sa graisse, mbaa sax nga bëgg a yokk sa cawarte, yokk sa ngóora ci sa néegu sëy, daw leen gaaw consulter suñu site web www.ericfavre-nation.sn wala nga woote ci suñu numéro commercial bi 78 689 33 98. Ñoo ngi fii ci Dakar, Olympique Club, ci yoonu Corniche Ouest bi.